Jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam ne yéen safo Salam TV di fi ànd ak ñun saa su ne, seen mbokk Mamour Seye moo leen di wax asalaamaaleykum, di leen jaajëfal nag saa su nekk, am mbégte mu yaatu di ànd ak gan gu mag ci sunu jotaayu tey, muy Serigne Amdy Akassa, di ndaw boo xam ni ràññee nañu ko lool ci njàngum xasida ci mim réew. Macha Allah, tey moom la ñu bëgg daal di àndal bu baax a baax ci jotaay bu yaatu te am solo, ndax ndaw ñi nga xam ne ñoom ñoo taxaw ak xasida yi ku tedd ki Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba dañoo mat a wone, ndax ku ne xam ne Serigne Touba fi mu toll woon ci boromam, fi mu toll woon ci gën gi mu def Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ak xasida yi nga xam ne yëpp daal dina koy jukki jëmale ko ci jëmu ju tedd joojule. Ndaw ñi daal di taxaw xasida yooyu nag di ko yëkkati bu baax a baax, moo tax ma ne àdduna yëpp dañ leen war a xam. Tey ñuy ànd ak moom Serigne Amdy Akassa, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax Serigne bi, bàyyi la nga nuyu ak mbokk internet yi nga xam ne nga ànd ak ñu Salam TV.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Ñoo ngi lay delloo siyaare bu baax te di la nuyu. Waaye di nuyu mboolem ñu fi ne yëpp, suñu Abdoulaye Salam noo ngi koy siyaare, Oustaz Abdoulaye Sène noo ngi koy siyaare te di ko jox wàcc waayam. Waaye di nuyu Serigne Mountakha Bassirou, di ko tàmbali ci moom, ak Serigne Modou Mbenn ak kullu xum ñi nga xam ne ñoo aju ci moom, ci ñoom, te ñu féete leen gannaaw. Ñoo ngi leen di nuyu nuyoo bu tedd, di nuyu mboolem jullit. Jërëjëf.
Mu nuyoo bu matale lool, ñu am mbégte comme ni ñu la ko waxee léegi rek ci sa teewaay, ñu fas yéene ànd ak yow ca nu mu gën a yaatu di waxtaanee xasida yi, waxtaanee tamit sa jaar-jaar, ndax xuus nga jàll macha Allah, mu nekk nag lu ñu am mbégte ñun ñëpp. Bala ñoo dugg ci xasida yooyu noonu, ñu bëggoon rek nga am yoo yëkkati rek ci ay xasida ñu barkeeloo ko ci jotaay bi incha Allah.
Jazaaka ya xillu Ibrahima mawlaaka xayra jazaa wal muna, xayra jazaa wal muna, wal muna daarayka awlaaka xayra jazaa wal muna daarayka awlaaka fa'lam bi annaka عند سوريدان أبدا وساكرفك في دنيا أخراك فدم على سرخ والإخلاص مجتهدا في سير والجهر كي تنمو كي تنمو كي تنمو مساياك. حمد وشكر لمن كل بسارا لوردا دون سخط عند سرسارا لو سنائي وردوان بلا سنة مسخد من بني ديمان أنصارا لله كل لدى عبار مكرمة لله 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 كل لدى أبار مكرمة من هرت الله وفي هجم من سارا إن الذين إلى زرزار قد حسدوا سارتي فارقوا فارقوا دارين أو سارا إن الذين إلى زرزار قد حسدوا سارتي فارقوا فارقوا دارين أو سارا.
Jërëjëf. Yaram daaw na, yaram daaw na, wax dëgg Yàlla. Dafa mel ni rek suñu Akassa lañ jàkkaar lool, waaye dafa mel tamit moom la ñuy dégg. Lii nag wane ni macha Allah daal jox nga yitte lool xasida yi, waaye jox nga yitte topp gi nga topp Serigne Akassa Samb, macha Allah. Ñu gis ni ak ni jamono jaxasoo, ni lu bare bare bari doyewaar, yow fii nga tànn féete nii, tànneef gi yow la wala luñ la tànn lool?
Tànneef gi ndimbalu suñu borom la, ndax xasida Serigne Touba ki ko yëkkati moo koy tànnal boppam. Kon boo ci nekkee mën naa xam ne ndimbalu suñu borom la, ndax am na fi mu jaar yu baree bare, waaye nag Su ma demee ba yëkkati xasaayit, sama pas-pas la, waaye ak sama bëgg-bëgg. Waaw, loolu moo ma ci dugal.
Ndeysaan, tey loolu moo la si dugal. Dina jaaxal mbokki internet yi, ñu di waa ndaw bi, jàmbaar ji le, borom baatu wurus bi la, macha Allah, moom mooy kan, fan la dëkk? Tey pour ñooñu lan nga leen di wax?
Waaw, maa ngi dëkk dëkk bu ñuy wax Touba Mbousnakh.
Mbousnakh.
Waaye di profité di nuyuwaale mboolem dëkk yi nekk tund yooyu yëpp.
Ndeysaan.
Bàyyiwuñ ci kenn. Waaw, waaye maa ngi dëkk Touba Mbousnakh. Waaye Dakar ji la faral di ne. Waaw.
Tur bi, jaar-jaar bi tamit nañ ko mën a tënkale ci tënk.
Waaw, Amdy Akassa.
Amdy Akassa.
Li na ci man suñu borom moo ko def, comme ni ma koy waxee, mboolem jànkatam xasaayit, kenn ku ne am na suñu borom def ci yow. Te lu yàgg yàgg da nga ko jot, kenn mënu ci dara. Waaw, waaye tur bi Amdy Akassa, daanaka ñu bari léegi boo waxee Amdy Ngom mën nañ ko ñàkk xam. Waaye boo waxee Amdy Akassa ñu ci bari dañ ko xam. Te loolu sant Yàlla la. Waaye loolu yëpp li ko def mooy Serigne Oustaz Abdoulaye Sène mi moo ñu nampat ci yoon bi.
Ndeysaan.
Waaw, moo ñu doon soññ, di ñu tette, di ñu won yoon. Ba fii ñu toll ñun ñëpp. Rawat na mbooleem jànkate xasaay di nekk suñu dëkk. Bari na ci ñoo xamante moom mi moo tax daanaka fii ñu toll ñun ñëpp ñu toll.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waaw, kon ñoo ngi koy sant bu baax a baax, di ko jox wàcc waayam.
Nekk lu am solo. Mu nga dem ba ku tudd sa tur moom da cay teg Akassa, bu ca tegee Ngom sax ñu bëri mën nañ la bañ a xam. Loolu day wane ni kon topp suñu Akassa Samb loolu itteel la. Bala ñu ñëw ci loolu bu baax a baax, bi ñu la tànnee ni gan nga fas yéene ñëw fii ci Salam TV ñu jàkkaarloog yow, def nañu ñu tuuti ci ay gëstu ci yow, xamal nañu daal ci école bi nga génne, comme nag ni ndaw ñu bëri, parce que histoire Hizbut Tarqiyyah mel na ni bu ñu koy topp université lañ koy jëlee ji dire ko ba egsi tey. Tey mën nga bokk ci ndaw ñi nga xam ni ci école bi nga nekkoon, waaye nga génn tey macha Allah nga xeeñ ji. Lu tax nga nekk foofu mënoon tànn ji leneen, nga ñëw tànn li nga xam ne moom moo di xasida yi ba egsi fii nga ci egsi tey?
Waaw, alhamdulilahi rabbil alamin. Loolu soo ma ko laajee dana ma neex, ndax suñu borom daa dogal na suñu mbir yëpp dañ koo tënk ci suñu borom subhaanahu wa taala.
Ndeysaan, ndeysaan.
Lépp lu mu def ci ñun rek neex nañu.
Tabaarkalla, wallaahi ndeysaan.
Waaw, ndax mooy borom qudrati, mooy borom iraada. Faa xaalim li maa yurul ci nam-nam rek lay def. Waaw, moo namoon ne man danaa doon jàngoro xasaayid, waaye danaa ci dem ba toll ci yéen mamaay.
Tabaarkalla.
Waaye man bi may jàng école booba, daar ji nekkoon suñu buntu kër, foofu laa doon jàng. Su ma jàngul école ñëw ci daara ji dafa jàng.
Ndeysaan.
Waaw, waaye ba suñu borom dogalee daara ki nga xam ne moo yoroon daara ji dem, ñu ko ne ci école ba ba toll ci CM2, ñu bàyyi ñëw Dakar di fi liggéey. Ñu dem dem ba yeneen jamono toog di xalaat ne lii ak li nga xam ne moom lañ ko boole woon, ñu bàyyi lépp delluwaat ca daar ji Thiès, dem fa jàng alxuraan ba matale, jàng xam-xam, ñu yeweeku ñëwaat delluwaat Dakar liggéey si. Waaw.
Mu nekk
te daara ji foofu lañu jàngee xasaay lépp, foofu lañ ko jànge. Waaw, jàng mukkal. Waaw.
Mu nekk kon lu am solo te nga tànn nag jàmbaar, tànn koo xam ni jànginam intéressé nañu bare bare bëri te war na tamit muy Sëriñ Akassa Samb ci anam gi muy amalee njàngum xasidaam, nga xam ne ki ñu ko mën a dendee lool mooy Baye Omar Diouf. Njàngin bu métti la booy xool nga tànn ko noonu, lu waral loolu?
Lu waral loolu mooy Sëriñ Akassa Samb, ko xam njàng Akassa Samb nga xam ne pas-pas moo ci nekk. Ndax moom toog na ba yenn jeetaay mu ne man woyu ma damay jàng, te loolu dëgg la. Ndax ko xam njàng Akassa dëgg rek nga xam ne kii woyul day jàng. Day jàng xasaay yi kenn di ma xaajul xorof.
Wallaay ndeysaan, wallaay.
Waaw, ay fekkee ne ñoom mën nañoo woy mu xomb, waaye ñoom ñun moom dañuy jàng. Waaw, lu mën tax moom ñun moom dañuy jàng.
Day jàng.
Waaw, woyuñu.
Wér na, wér na.
Te daanaka njàng Akassa ku ko xam ne pas-pas la. Da nga jàng ba ñàkk son. Te waaye njàng boo ci yàgg daanaka coono gi day dem ba day effacé wu. Boo bari li ngay jàng. Ndax mën nañoo xëy boole ñetti programme, xëyaat nekkaat ci, waaye duñu def dara, bu ñu dalloo rek day delluwaat fu ñu ñëw.
Yaa ngi koy roy, ndax Yàlla mës na dogal nga amal ak moom ay jotaay, mu am ay ndénkaan yoo xam ne def na la ko jëmale ko si yow wala jëmale ko ci mboolem ñu koy roy?
Yu bari bari, ndax maa ngi fàttaliku bi ma jànge woon Touba Ngolaar, ma jóge woon daara ji Thiès. Ak sa am waroon fanaane bés jàng yi. Bi ma jàngee ba noppi ma toog xaar ko.
Keroog bu mu ñëwee ci tànt bi di jàng ba waxtu julli jot, man mi la jiital.
Ndeysaan.
Ne ma sëñ am di jiital, ma jiite ñu julli.
Tubaarkalla.
Bu ñu jullee ba noppi, mu jàng ba ci suba si, mooy moo ma yóbbaale otom ba Thiès course ba, yëkkati dolum xasida bi nga xam ne moom la tegoon ci muy kanam oto bi, moom la yëkkati jox ma ko adiya, ne ma foo jëm jëmaale ko, jox naa la ko muy sa adiya, na nga koy barkeelu.
Ah. Taw fi lool. Ndeysaan. Ndeysaan.
Waaw, te it mu soññ ma ci, nee ma li may gis ndaw Tuubaa yi wala yeneen dëkk yi di def bu ci bokk,
Ndeysaan.
bul dem fuñ la woowul, bul dem ci programme boo xamante kenn soxlawu la fa, foo dem na nekk loo xamante lu leer la, léegi di ñu waxtaan ba juboo ci ay kàddu nga door déplacé wu.
Ndeysaan.
Waaw, boo ko defee li nga bëgg ci njàng man danga ko am. Waaye mu ne ma njàng dañ koy boole liggéey, ndax nee na ma man mii fii ma toll dama doon yaxantu, ndax moom jaay na ay yat, jaay na ay kurus, jaay na lu ne.
Seet.
Waaw, bañ njàng mi ñëw wuy si ko ci la bàyyi loolu yëpp.
Ndeysaan.
Mu ne ma nag boo demoon ba toll foofu boo ko bàyyee daf lay sonnal. Waaw, da nga koy booleeg liggéey, yaxantu, waaw, boole ko njàngum xasaay bi. Waaw,
Ndénkaan boobu ginnaaw bi mu ko defee jëmale ko si yow ba pare, lu mu def si yow ndénkaan bi?
def na ci man lu bari, ndax loolu nga xam ne moom la ma waxoon dama ko bàyyi xel. Xam naa sëriñ Oustaz Ablaye mi xam na ci dara, ndax waaw, ndax maa ngi fàttaliku war naa mat 3 at ma jàngi woon dëkk bu ñuy wax Touba Belaxoor, waaw, gannaaw Kébémer.
Sëñ Ablaye seen bu baax bi. Waaw. Ndeysaan.
Bi nga fa jàngi woon ma ñëw seen jàng yi, jàng yooyu alxames la woon ba set ajuma seen jàng yi ma ñëw.
Ndeysaan.
Bi ma ñëwee xure sama waroon jàng, ma ñëw waroon ko awoo di jàppale ci njàng mi, moom mu yoroon programme bi di ma woo, waaye ñëw ma. Bi mu woo xure bi ma ñëw laa ko wax ne man de daa am léegi ni may doxee, programme bi ñu wax du ma fa jàng.
Ndeysaan.
Mu ne ma waaw góor, yaa nekk ci dëgg, demal.
Tarkal ndeysaan, ndeysaan, wallaay ndeysaan. Mu nekk lu am solo di fàttali mbokk yi rek yéen a ngi ci seen émission ëttu xaside yi, ñuy ànd ak ki nga xam ne moom mooy de Serigne Amdy Akassa, comme rek ni ngeen ko gis ci njëlbeenu waxtaan wi ak yëkkati bu am solo bi nga xam ne ko daal dina koy amal. Dina xam rek ni wéy leen di topp Salam TV, abonné, like ak partagé sunu ay jotaay ak seen ay xarit, lu si am solo la. Ëttu xaside yi ba léegi Serigne Amdy Akassa, mel ni Serigne Akassa Samb sa royukaay ni mën a jàng tamit noonu la mën a waxtaan, dellu nit ñi ci seen borom, ñu góorgóorlu bu baax a baax, fexe fàggu yóbbal bu am solo jëmale yow mën a xiyam, parce que dama ko topp gis ay waxtaan yu bari yu mu def jëmale ko si wàllu boobu noonu. Tey yow suñu la dee wax si lan nga ñu mën a baaxe tamit ci ay waxtaan yu am solo, ñaax askan wi ak gën leen soññ, yéen kàddu lay doon?
Ñaa askan wi gën leen sonn mooy kenn ku ne nga bàyyi sa bopp, Yàlla suñu borom moo la fi indi, keneen indiwu la fi. Loolu boo ko bàyyee xel rek da nga mucc ci lu bari.
Wallaay
Waaye nag góorgóorlu ci wàllum diine, kenn ku ne war ngaa fexe ba xam say farata ak say sunna ak say nganeel.
ndeysaan.
Waaw, diir gi lu mu xat-xat kenn ku ne war ngaa fexe xam say farata, xam say sunna, xam say nganeel, ndax looloy diine.
Wallaay ndeysaan. Wallaay ndeysaan. Weex na, jeex na, wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Diine boo ci dugg moom war ngaa xam say farata. Waaw, ndax boo xamee say farata da nga xam ni nga war a jaamu Yàlla. Boo amee soxna noo ni nga ko war a yore, sa diggante say waajur noo mën a ànd ak moom, sa diggante say mag ak say rak, yooyu yëpp da nga ko xam.
Ndeysaan.
Yooyu nag jàng moom moo la koy may.
Ndeysaan, su ko defee nga mën a dund ci dund bu rafet.
Ak ñi nga xam ne ñoo la féetee mag, noo nan nga mën a ànd ak ñoom, ak ñi la féetee ndaw, ak ñi nga maasante. Loolu nag jàng moo la ko mën a may, waaye ak góorgóorlu moo la ko mën a may.
Ndeysaan. Wallahi. Wallahi ndeysaan. Ñu ñëwaat ba léegi ginnaaw ndénkaan yu am solo yooyu, askan wi yëpp nag war ci bàyyi xel, ñi màkk yaay tamit ñi ndaw. Xasida yi boo koy jàng, sa xel dina dellu ci borom Tuuba ak jaar-jaaram, waaye ban yëg-yëg ngay dellu am bu baax a baax a baax a baax?
Xasaay yi su ma koy jàng lu ci bari duma ci seetlu dara wala duma ci séentu dara, damay jàng lu ma ci fekk fekk ma ci. Waaw, ndax ko xam sama njàng moom boo ma joxee heure dama la wax bu heure bu jotee wax ma ko, man ma di jàng di xool heure. Waaw, te loolu dëgg la, ndax nit manul di concentré ci lu muy jàng heure.
Weex na, weex na di xool heure.
Ndax xam nga man naa laa indi ci Sëriñ Tuubaa daa toogoon bu mu yàgg mu woo Sëriñ Mbacke Diouf, ne ko wool ma ñu doon jàng xasaay di, mu woo leen, mu delluwaat ne ko wool ma ñu doon déglu xasaay di, mu woo leen ñoom ñëpp ñëw taxaw. Mu ne ko ñu doon jàng xasaay di nañu feeti nii, ñoom ñëpp ñëw feeti nii. Mu ne ko ñu doon déglu xasaay di nañu feeti nii. Mu ne leen dama leen bëggoon laaya biire, ndax li ngeen di def. Mu ne leen donc man naa dem bàyyi laaf, ñu ne déedéet. Mu ne leen laaf mën naa bàyyi ñaaw, ñu ne mu ne dellu leen seen ngeen nekkoon booy léegi fu ma jëm jëme leen fa.
Seet
Waaw, ndax fi ne mu ngi firi ni kuy jàng xasaay ak nga xam ne moo toog di ko teewlu mën na ko ëpp yool ci njàngum xasaay bi.
ki koy déglu. Seet.
Waaw, ndax yow mi ngi jàng man ngaa dem ba sa xol di labat ci li njàng mi leneen, wala nga xalaat ci leen kee nag daa toog di teewlu xasaayid yi ngay jàng, mën naa dem ba ëpp la ci yow ci njàng mi.
Wallaay di teewlu rek, di teewlu rek. Seet.
Moo tax ñu ne kuy jàng xasaayid ak kuy teewlu daanaka mën nañoo dem ba bokk yool tolloo ci.
Wallaay ndeysaan, wér na. Wallaay ndeysaan. Sëñ Tuubaa ku yéeme la. Dégg nu arabam it xam naa yéem na la. Am de. Sëñ Tuubaa ku yéeme la, mais bindu arabam, maanaam dégg nu arabam, xaside yi ci boppam daal yéeme xaside yi.
Yéem na loolu, ndax xam nga xasaayid yi man ngaa dégg ñii di ko firi ne ñii di ko firi, waaye li ci am solo mooy déggin ba.
Dégg na wallaay ndeysaan.
Waaw, ndax am na ñoo xam ne daanaka dañuy waxtaan rek, seen xol fu mu jëm rek nga jëm, fekk na sëñ bi bindoo ko noonu.
Wallaay ndeysaan. Weex na, weex na.
Waaw, ndax mos naa toog ak benn jànkatu xasaayid muy jàng, muy kon kaati man boo demee ba ci biir, xam nga Sëñ Tuubaa wax na fa, yow mi nga xam ne da ngay sàkk xam-xam, na nga moytu jéeg yi ak xale yi ndaw yi door a sax wel, ndax ñooñu boo leen moytoo da nga mucc.
Ah waaw, surtout.
Waaw, waaye nag jànkatu xasaayid saa yuy jàng bu fa egsee day yooxu, waa ji di kebitu, ma koy déglu, ma xam ne kii xamu ci dara.
Ah.
Ma am benn bés ma envoyé ko vocal, ma waxtaan, ma ne ko yow loolu nga xam ne moom ngay def na nga ko bàyyi, ndax foofa Sëñ Tuubaa dafa yeete te dafa wax na ngeen bàyyi nangam.
Kon su ma la déggee, jàng xaside yi mu neex rek doyul, waaye di xam tamit, di gëstu, di xam di Sëñ Tuubaa di wax tamit am na solo.
Déedéet. Waa li Sëñ Tuubaa wax loolu ci ëpp solo.
Ndax am na foo xam ne sëñ bi ba mu fay wax dafa fi doon xuppaate, daf fi doon waaraate, daf fi doon wax loo xam dafa aaja dal ak yooyu, dina aajowoo loolu nit ki am ci waxin gu mu ci dikke ci biir jàngi na waxin gi ba mu dugg nit ki.
Waaw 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 waaw.
Léegi da si am solo.
Wala yenn saa yi nga dégg jànkat buy jàng ne jàng ba jàng bu mu yàgg ko sopp Moussa Saliou Mbacké, fekk na xamul li fa Sëñ bi wax, fekk na sëñ bi dafa wax ju garaaw, dégg nga, fekk na sëñ bi wax na fa, tekku na fa comme métit lu te yow xamoo ko.
Way wax nga dëgg. Way
Moo tax njàngum xasaay.
léegi nga xam ne fu nga ko tuddee da nga waroon jooy, wala ñi lay déglu jooy, yow nga dem tudd fa seen benn sëriñ nga bégloo ni ñu ree te dañoo waroon jooy.
Waaw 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 waaw, loolu ñu war a jóg boobu. Moo tax jàngatum xasaay war ngaa gëstu ci xasaay bi muy firi
Ah way, war nga ci def ay gëstu.
loolu looy jàng war nga koo xam. Waaw, ndax loolu day am ci jàngatu xasaay yu bari. Xam nga daanaka dañoo mënum liir rek di jàng, maxaar yu xuruf baax sax xamuñu ko.
Yéen a ngi ci émission ëttu xasida yi, sëñ Amdy Akassa mooy suñu gan ñu ngi tey. Mel na yéen jàngkatu xasida yi de waru leen ragal, waru leen tiit ku leen xupp wala ku leen xëpp wala ya ci aju, ndax Sëriñ Tuuba xasida yi mel na yu ci bëri bi mu koy bind ci fekk na ko ci liñ mën a tudd ay xat-xat, ndax yéen mi ngi ci loxo tubaab bi wala mën nañu nekkul réewam, mu nga bitim réew, waaye teeru muy sëpp xalimam ci daam di tagg ngën gi mu def Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Xasaay yi man mi mën naa laa wax ne lu nekk daj naa ko ci xasaay yi, waaye bëgg rek moo tax daanaka ma toll ci fii, waaye kon bàyyi woon naa ko bu yàgg.
Wallaay, kon dafa ànd yow nga bëgg ak nga am fit tamit, ak luñ la wax wax du dem, nga dëgër fi nga ne te xam ne da ngay dem, ndax ki bind xasida yi nag dañ doon wax naan du dem de.
Waaw, daj naa ci lu ne,
Wallaay ndeysaan, du ñàkk, du ñàkk.
wax nañ ma ci lu ne, waaye dëgër bopp rek ak teex, waaye ak sama kilifa yi nga xam ne ñoo nekkoon ci man di ma soññ, loolu ñoom Oustaz Abdoulaye Sène ak ñeneen ñi, ñooñu taxoon daanaka waaye kon ni njàngum xasaay dama koy bàyyi, dama ko naroon bàyyi.
Wallaay ndeysaan. Wallaay ndeysaan, xoolal loolu rek.
Waaye nag xam nga àdduna moo bindoo noonu, ndax gis nga nit boo demee ba toll ci yenn yi, il faut nga taxaw xoolaat sa bopp yaay kan, ndax diine boo ci newee war ngaa dem ba yenn jamono xoolaat sa bopp, ndax yow yaa ngi avancé wala avancé.
Wallaay ndeysaan, si am solo. Wala foo nekk, waaw, c'est important.
Waaw, te man loolu dama koy bàyyi xel, ndax damay toog ba yenn jamono toog xool sama bopp te maa ngi avancé wala avancé.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, ndax nee nit ki moom sa avancement yaa ko mën a xamal sa bopp.
Wallaay ndeysaan, yaay toog nga ba yaa nga natt sa foo toll.
Waaw, waaye kenn mënulu ko xool. Waa nit yi mën na nit di wax di wax ngi avancé, fekk na yow avancé.
Dëgg la, dëgg la.
Te xasaay di daa lamboo di sellal, bañ cee boole leen lu ci bokk, lu ci waa lu la waaye manti wax, yow sellalal rek nekk ci.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Ñoo ñëpp lekk yeeg Sëñ Tuubaa waxoon na ko, ku lay toroxal ci samay xasaayid yi nga déggal nekk ci dégg di ko sellal, yegg ñooñu yëpp dañuy ñëw fekk si.
Ndeysaan.
Waaw
Dafa leex, wallaay ndeysaan, wallaay, te du waxantu, lu mu wax boroomam ma ko wax.
waaw, dëgg
Mu nekk lu am solo. Tey bu sa xel demee ci fi tubaab yi jaar ak borom xasida yi Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Bamba, fu sa xel di dem?
Sëriñ Tuubaa moom ak tubaab yi ndimbalu Yàlla la, waaye moom it mënoon na koo préparer laataa muy dem si mu jeex, waaye kon lii mu am du ko am. Waaw, ndax nattu mooy dimbale doomu aadama, ndax si Musaa Ka daa wax ne nattum jullit Mooy yokk ay maqaama. Ba mu ko ñaaw te bésum xiyaama. Waaw, yow mën ngaa nekk ci àdduna am fi ay natt, waaye boo ragalee rek doo dem.
Wallaahi ndeysaan.
Waaye ndax suñu borom mën na laa natt ba xam kii li ma ko war a jox ndax attan na ko wala mën na ko téye.
Wallahi ndeysaan, te wér na.
Dana la nattu.
Jeex na.
Nattu la ci biir saaxir ak baat bi. Waaye nag boo dëgg def boo dëgëree sa bopp téyewul, loolu yëpp daa nga ko jot.
Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la, mu nekk lu am solo. Tey ban dénkaan ngay joxe fii jamono toll ci yoonu murit? Ndaw ñu bare bari mel na ni bëgg nañu lool dellu ci jaar-jaar wala ndénkaan bi Serigne Touba, waaye xamuñu ci naka. Ñu bëri bëgg nañu taxaw xasida yi, di ko yër bu baax a baax, di ko yëkkati, waaye xamuñu lu mu laaj ci côté yar gi, teggin gi, sell gi ak yooyu. Loolu leen di wax.
Jàngatum xasaay li ci jiitu mooy na nga fexee jàng xam-xam ba noppi. Boo jàngee alxuraan, jàngal xam-xam, ndax boo jàngee xam-xam rek da nga mën a ànd ak ñëpp. Waaye boo jàngul xam-xam te jàng alxuraan, daanaka sa alxuraan boobu doo ko mën a téye. Ndax jàng, boo jàngee alxuraan boo noppi jàngoo xam-xam, daanaka du la jëriñ. Ndax xam-xam bi moo lay mën a jëriñ ci alxuraan bi ak leneen yi ci aju yëpp. Waaw, ndax boo jàngee xam-xam xasaay bi, da nga xam ne ni nga mën a dox ak xasaay bi ak ñi la féete mag. Ndax Sëñ Tuubaa jàngal na ko ci teer xam-xam yi yu ci bari wax na ko ci. Waaw, di ci jàngale yar ak teggin ak
Dëgg la, dëgg la, c'est lu am solo la, lu am solo la. Sëñ Amdy, mën nañu xam ban xasida nga gën a taxool, wala yow xasida yëpp daal tànn nga leen?
Muqaddimaat.
Muqaddimaat mooy sa xasida.
Muqaddimaat.
Lu tax?
Dama ci amoon firnde bu leer ne ndax yonent bi alayhi salaam ci la ma feeñu woon. Muqaddimaat boobu.
Ah, Est-ce que tarkal la.
waaw. Moo tax
Te moom daa mel Sëñ Tuubaa moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam la ci tàgg de.
Moo tax muqaddimaat samay programme yu bari dama koy jàng. Waaw, su ma jàngee yenn xasaayid danaa ko jàng. Ndax muqaddimaat dama ci yonent bi dama cee feeñu. Ma tëddaat yeneen ñaari guddi di ko jàngal. Waaw, moo tax muqaddimaat foo mënti dem jot na danaa ko jàng.
Mu nekk du ñàkk nga di ko jàng ba yaa ngi génn ci xaal bi nga nekk, dugg ci beneen xaal.
Waaw, loolu ab mbir la.
Mbir la.
Ndax saa yu ma koy jàng rek, sama xel ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam lay jëm.
Ndeysaan, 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 kër gi bi def sallallahu alayhi wa sallam. Lan ngay tàggoo, sëñ Amdy? Am na nga xam ne am nañ mbégte nag mu rëy rëy ci sa teewaay tey fii si Salam TV. Wax dëgg yàlla nag bëgguñu, xam nañu ne li la war a laaj ñu ngi fi des, xëy na temps bi moo ñu ko mayu rek pour ñu xuus si bu baax a baax, parce que yeneen i gan yuy ñëw, sëñ Abdoulaye Sène Lixlaas, jàmbaar yi nga xam ñëpp ràññee nañ ko ci pàcc, ci faj mu wér te wóor, ci ñi nga xam ne wax dëgg yàlla macha allah, faaw it ñu xamle waale ko mbokk yi suivre émission bi ci wàllu rab, ci wàllu jabar, ci wàllu cat, nga xam lu bëri la léegi ci jamono. Wax dëgg yàlla soxna nañu baree baree bare, ñu bëri xamuñu fan la ñuy dem ba lu ni mel saafarawu, waaye sëriñ Abdoulaye Sène ñi xam ne yëpp da ci amee taxawaay yu am solo, dañuy ñëw mu saafara ko, ñu dem indi ñeneen mu saafara ko, loolu da ci am solo. Moom nag dina egsi léegi, moom ak sëriñ Abdoulaye Abdou Salam Sène, jotaay bu yaatu lay nekk tey am solo, na ko mbokk yi topp tamit. Lan ngay tàggu?
Nooniya hubbulaay ni'mal muhayminu anil mayni amateur wal haqqu aqmanu nabasuna xabdan li mawlaaya wa doo xadiman liman an tarkiha kala taasunu nasaftu bina almayni bil haqqi maadiyan li fardin ala xulqin wala an xudaynu nawitu daama zikri wa sukri xaadiman li xayrin wara nimal xasirun musayunun nabiyun rasulun xayru abdin wa sayyidin xalilun xabibun misla laysa yuxlinu najiyun qaribun saakirun wa huwa saakirun jawaadun karimun bil makaarimin yuxsinu naqiyun taqiyun saalihun wa huwa muslimun basirun liman lillahi bil haqi yusminu nabiyun adibun saayain muhasabun Nasirun liman bil kufri wal sirki yolinu nasirun bila ghasin alimun muallamun ziqun bila manin kama yulayinu najibun hajibun nasibun wa nasikun wal amiru naaxin lisi xayri yulminu naqibun raqibun mustajibun musasabun musun malasun huwa maaxi huwa musin nasibun xasibun sootaha muqaddamuhu huwa naasu huwa almisaan ni'mal maknu. Yow Abdoulaye xool bismillahi hamdan lillahi dogal dikaan buur Yàlla mooy buur nguuram nga muy nguur wa xam ña moo woor dogal ba wey na kuy jooru joorul kuy daanu daanul kuy jooy xaajul jooy dëgg jot na kii daal di bay saal ñeme su ko jaal ku faw xarit jaal ci dun gi dem na day gent day na te ñeme su ko wax maa dégg ñuy wax Serigne Saliou Mbacké dem na ci Yàlla laa ilaha illallah ci Yàlla laa ilaha illallah ci Yàlla laa ilaha illallah li dul naan faal faal Yàlla la lii Yàlla la lii Yàlla laay faal bu doon naan faal du sore. Jërëjëf. Maa ngi nuyu mboolem jullit yëpp, waaye di ñaanal mboolem jànkatum xasaay di suñ borom yëkkati leen kenn bañ a suufe, ndax jànkatum xasaay di ñoom ñëpp samay xarit lañu. Waaw, ñëpp samay xarit lañu. Aw ma ci kenn koo xamante daam ak man xaar Yàlla wala leneen, déedéet, ñoom ñëpp samay xarit lañu. Loolu la suñu borom doggal. Jërëjëf, sama xol sedd na. Sëñ Abdoulaye Salaam, ñoo ngi lay siyaar bu baax a baax, macha Allah. Yàlla na suñu borom mottali lépp te defal la tawfeex, yokku la, yokku matériel, yokku lépp ba fu ñuy dégg site yi ñuy dem ba di ko dégg mu nekk télé, ñëpp di ko seetaan. Jërëjëf.
Jërëjëf, jërë ngeen jëf mbokk yi. Xam naa moom dina jafe trop pour ñu tegaat ci dara. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen dig daje si beneen jotaay ak geneen gan si kàttanu Yàlla. En tout cas si ñoom di suñu xol sedd na, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Jërë ngeen jëf mbokk yi.